Moncap nekk ci diaspora bi, ñoom it bind nañ ab communiqué di ñaax ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di dikkaat ci parti bi di Pastef, waaye tamit moytu rek nitu système yi daa di koy daa di nekk ci li nga xam ne nag moo di ci wetam. Di leen si dikkaat bu baax baax mbirub Madiambal Diagne, Moustapha Diop ci wàllub yoon, di leen si dikk. Laata lool rek nu fas yéene def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moo wàllub politique, rawatina bataaxal bi bureau politique national bu Pastef daal di génne ginnaaw bu nu tasante ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye pour daal di renforcer li nga xam ne nag moo di parti bi di Pastef ak le tandem Diomaye Sonko en particulier. Alors Daouda, ginnaaw bureau Pastef les patriotes bu nu rencontré ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye, dañoo daal di bind ab communiqué wax nu li taxoon nu dem waxtaan ak ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye. Boobule communiqué daanaka ab polémique la daal di jur. Ñu si bëri jàpp ni communiqué nañu, waaye communiqué wuñu lan nañ fa daal di jëlee. Ñu si bëri daal di mer ba fut, ñenn sax dem ba commencé attaqué li nga xam ne nag moo di le bureau politique national de Pastef les patriotes, ginnaaw ba ko Ayib Daffé nekk le secrétaire général daal di jiite, nu dem rencontrer le frère président de la République Bassirou Diomaye Faye nag le 18 novembre bi nu daal di weesu.
Balaa ñëw loolu. Heure ménage def balaa. Kaay maa xalaat Ibu waroo moo nox lii ay Ibu day tooñ de Amet takkul jabar de, xam nga heure ménage di tàmbale naa takkee.
Ah, leeralal de.
Déet, man Ibo ma ko wax, Ibo ma ko wax de. Amet ba nee na ma takkul jabar, may bañ heure ménage bi continuer di wóorul.
Amet Ba fu mu féetee?
Ah.
Amet, xaaral ma woo ko.
Non, Amet kay teel la kenn du tooñ nakate da ngay wax leen nakate dem na man xaw ma woon lii balaa ñu ñëw si safurla dañuy tooñ rek de. Man nii lañ ma ko joxee rek, man xaw ma si woon dara, ma foog ne looloo xew ñu ñëw safurla bureau politique Amet ñu dëgg ci liggéey bi.
Doxalal.
Bon, jërëjëf Sylla. Démb gis nañ bureau Pastef bi nga xam ne demoon nañ seeti ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Bi ñu demee ba ñëw, nga gis ne def nañ communiqué. Mais communiqué bi nga xam ne def nañ ko, boo ko déggee, da ngay xam ne dëgg-dëgg ne ñu bëri ànduñu si. Loolu nag dafay jur divergence par rapport ak si les patriotes, dafa jur aussi benn xaajaloo par rapport ak si ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk leaders yi. Beneen bi aussi day doon loo xam ne ñenn ñi dañ ne bureau politique bi wax fan la ñu jëmee. Maintenant nag, par rapport ak si bureau politique bi, jàppal ne benn foog certains sénégalais xam ko mooy bureau politique boobu mënul teg benn pas te Ousmane Sonko yëgul. Maanaam balaa ñuy dem xam nañ ne Ousmane Sonko yëg na. Bu ñu demee ba ñëw dinañ ko defal li nga xam ne moo di compte Rendu.
rendu.
Maintenant bu ñu leen defee compte rendu ba pare, après dañoo war a wax les sénégalais. Oui, est-ce que bi bureau politique bi di dem bind na les sénégalais ne dañuy dem? Non, non. Ak si ban sens la ñu demee? Non, non, nit yi xamuñu. Fii nag si la dañoo toll si moment boo xam ne xaajaloo bu bari am na. Ñii dinañ ne bu vide la. Ñii dinañ ne communication bu vide la. Ñii ca beneen wet ba ne du lii la ñu doon xaar. Ñeneen bi ne bu leen nelawal les sénégalais. Man nag ma jàpp leen bu ñu demee ba bureau politique bi li mu génnee, génneew ñu ko te Sonko yëgul.
Mënta nekk.
Bu ñu génnee ba Sonko yëg ko rek, dafa am feneen fu ñu jëm. Léegi nag dafa am moment bu ñu toll. Moment la boo xam ne dafa am ñaar foog ngay màtt di ëf. Politique booboo toll. Si nan si la maanaam mbir mi fi ñu toll nii, ku gaaw a fecc dëgg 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 doo ànd ak rythme bi.
Oui.
Lentement mais sûrement. Si stratégie la ñu ne. Ñu dellu ginnaaw ba fan la ñu yegg si.
Pour nit yi mën a comprendre parfois, mu mën a comprendre lu tax bureau bi communiqué nii. Ousmane Sonko si bi muy wax les Sénégalais la dane benn parti moo am Pastef te coalition ba si lay ne. Mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaay si ñun, fii mooy sa kër. Beneen bi ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan ngay doyee beneen coalition boo amee li ni mel. Bi ñu waxee lool, bi ñu xëyee, bi ñu génnee, dañ ne fi ñu toll nii Aïda Mbodj mënatul yor coalition bi, Aminata Touré moo ko yor te Pastef loolu la bañoon. Moment boobu teg na acte politique. Lan la ko Pastef def? Dañoo dajaloo. Dajaloo bi lu ñu wax mooy benn, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo coalition bi bay xool koy dugal ak koy génne.
Mu nekk une réponse politique.
Réponse politique boo xam ne dañ ne ko mbir mi ñoo li ci ëppale, naam nag ñoo li ci ëppale, mënoo cee génn. Léegi dañoo nekk ci stratégie boo xam ne Diomaye am na li mu bëgg, xam na li mu bëgg. Ousmane xam na li Diomaye bëgg, mais Ousmane fekk siwul ci Diomaye. Dafa am réponse boo xam ne li ñuy xaar mooy Ousmane démissionné. Mais Ousmane ba tey démissionné wul. Lu ñu doon xaar mooy ñëpp ne bàyyi nañ la ak sa coalition. Erreur monumentale mënta weesu fi ñu toll nii. Comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye, combat ban lay def? Combat par procuration. Jusqu'à maintenant neewu leen face to face laal leen. Dafa jaari ci Aminata Touré pour laal leen, yéen ngeen jaar ci Aïda Mbodj pour laal ko. Comme moom affronté wu leen directement, yéen bu leen ko affronté directement. Léegi nag dafay am moment boo xam ne lii fii, demal nga déglu ji communiqué wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu def ci Aminata Touré. Ngir Yàlla, boo ma seetuloon dernière paragraphe bi, mooy fin bi.
Oui.
Bi mu naan boobu Diomaye moo ngi jéem a nelawal les patriotes, jéem a nelawal Sonko. Mu ne coalition bi yëpp Ousmane moo koy jiite. Maanaam ci supervision wu Ousmane Sonko. Xaw ma ndax dégg nga ba.
Oui, exactement, communiqué fin bi loolu la waxoon.
Ñoom it dañ koy nelawal. Niñ koy nelawal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye frère de parti. Ñaar am Diomaye à travers coalition bëgg na tas parti bi, maanaam foog mu tas parti bi. Parti bii di Pastef à travers si coalition atam foog mu tas coalition Diomaye bi.
Diomaye président.
Léegi fi ñu toll ni da ngeen toll ak moom ak stratégie. Tey dafay ñaawi, mais buy ñaaw warul jóge ci Pastef. La Ousmane Sonko waxoon dafay ñëw. Mooy boo ma bëggee faat sa loxo foog mu tax. L'objectif bu Bassirou nekk candidat en 2029. Bëgg na def li muy def, mais bëggul loxoom tax ca. Léegi doo ko may sens bi tax. Après moom mooy am dëgg seen kaw. Gassa gassa bi du jóge ci yéen, ci moom lay jóge. Léegi nag bureau politique bi li mu war a xeex du moom moo koy xeex, dafa am keneen ku leen koy xeexal. Bureau politique bi fi ñu toll nii dafay màtt di ëff. Foofu lañ toll ak moom, nañ rafet. Bu doon ñaaw tey tey, bu doon ñaaw tey tey, Ousmane day démissionné. Bu doon ñaaw tey tey, ñoom ñëpp dañuy démissionné. Non non. Naxtaan bi muy naxtaan ak yéen, ànd ak yéen pour ngeen génn, te yéen ngeen koy naxtaan toog pour de ànd si sewam, foo ngeen des. Bu nekkee ne waa ji da ngeen bëgg a xam fan la jëm, foo ngeen nekk ci biir.
Oui.
Pour ay ambition bañ a matt ji en 2029, doo leen ko yombal. Démissionné mooy erreur bu rëy. Woo si moom gassa gassa mooy erreur bu rëy. Premier pas bi réussir ngeen ko takk, xam ngeen fi mu bëgg a dem en 2029. Léegi da ngeen nekk ci wetam. Tant que yéen a ngi ci wetam, Dina compliqué lool pour mu def li mu bëgg a def. Parce que pas bu mu teg xam ngeen. Mooy waaye di si politique mënta weesu nga ne ko kaa ñu xeex léegi. Waaye di si politique mooy nga ne ko kaa ñu démissionné léegi.
Oui.
Fii la ñu tollu. Si la Ousmane le 21 la waroon dem. Xam na lu tax mu dem jour bi bureau politique bi demee. Bureau bi warul mën, bureau bi mënul def dara te àndu seeg Ousmane. Mooy dañoo toll ak moom foo xam ne comme Diomaye nee na day jouer le jeu. Bureau bi day jouer le jeu.
Oui.
Wa léegi nag xeex bi du bureau bee koy def. Waaw. Bougar Diouf. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne.
Ci mag bi la ko déggee.
Waaw kay. Ousmane ñan la dajaloon balaa lii di am?
Dajaloon na bureau politique bi, dajaloon na député yi.
Ousmane daje woon nag bureau politique bi. Daje woon na député yi. Ñan ñoo gën a libre, ñan ñoo gën a indépendant? Les députés.
Député yi, oui.
Li fi teg Diomaye moo ko fa teg. Coalition Diomaye kuy def sale boulot bi fi ñu toll nii? Bougar Diouf. Ah.
Oui.
Diomaye di apaiser. Bougar moo ngi dugal coup. De même que nag fii bureau bi dafay apaiser. Kuy dugal coup yi Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye li muy wax nii yëpp démb neex na, bu neexuloon Ousmane Sonko du woo ne ko Cheikh Bara bul waxee nii.
Bul waxee way.
Bureau bi li muy def nii bu neexuloon Ousmane Sonko du leen woo ne leen nii ngeen di communiquer. Da ngeen nekk ci ñaar mooy matt ak ëf la. Cheikh Bara ñëpp koy déglu. Am na audience bi.
Oui.
Bureau bi ba ko mu jouer le jeu. Côté diplomatie. Gassa gassa bi les Sénégalais Cheikh Bara moo leen war a tijjiloo seeni bët. Mooy naka Bougar di defee ne du dóori coup fii Cheikh Bara mooy dóori coup. Ñaar ngay mën a matal. Bureau bi mënul wax, Cheikh Bara mooy waxi. Bureau bi jouer le jeu ndax suba ndaje dafay am. Mais dafa am da ngaa bëgg a xam fi Diomaye dem. Du benn benn ndaje nga war a am ak moom.
Oui.
War nga am ak moom tey ndaje, amaat ak moom ndaje, suba am ndaje. Bu nekkee ci premier ndaje bi objectifu Pastef ba tey lenn la, mooy tas coalition Diomaye.
Taxawal apt.
Taxawal apt. Léegi nag danga koy fekk ci jëwam ngir tas ko. Boo génnee rek mooy may nga ko doole bi mu tegee coalition bi. Ci biir terrain wam nga koy fekk tas ko. Ci biir terrain wam nga ko fekk à travers coalition nga dévoiler coalition Diomaye président. Ci biir ay jëwam nga koy fekk nga tas coalition bi nga xam ne moo di Diomaye président. Erreur mënta weesu rek nga ne ko acca demal ma dem. Demal ma dem day am, mais moment la boo xam ne foog nga politique. Mais nii Bougar di defee fee sale boulot bi gis nga ko. Diomaye lu muy woote?
Di apaiser.
Diomaye moo ngi nee na Sonko mooy
Diomaye.
Bougar fan la bokk ci coalition Diomaye?
Diomaye président, oui.
Diomaye la moo tax mu nangu lool.
Te
De même que bureau bi aussi day apaiser. Ni ko Bougar di defee fee. Cheikh Bara noonu la koy defee.
Combat par procuration lay doon ba léegi.
Ok, léegi nag bàyyi leen bureau bi mu jouer jeu bi. Bureau bi day ànd ak Diomaye ci jeu bi muy jouer.
Parce que bureau bi dem na génn. Mais waxuñu lan lañ fa jëlee. Amul benn point de convergence bu ñu wax lii jëlee.
Waaw, bureau ba du ko wax, Cheikh Bara moo koy wax yi. Bureau ba suba ndaje dafa war a amaat. Pour nga éliminer nit ki foog nga xam fan la waa ji jëm. Nit ki bu lay espionné nu muy def? Bu dalay fekk si.
Oui.
Ànd ak yow ba xam foo jëm mu door la baare. Mais nan nga bëgg a espionné nit ki ñëw tey ne ko waa dama lay espionné? Non, non, da ngay ànd ak moom jouer le jeu. Léegi nag fi ñu toll nii xoolal. Cheikh Bara mooy maanaam loo leen bëgg a dégg lu ne. Cheikh Bara la. Cheikh Bara fi ñu toll nii mooy taxaw taxawaayu patriote yi yeewu leen. Cheikh Bara mooy taxaw taxaw bi ne lii la ñu waxtaanee. Cheikh Bara mooy def communiqué bi. Cheikh Bara mooy alerter. Et le combat jusqu'à maintenant waragul nekk Sonko ak Diomaye. Du nekk, nekkul pour l'instant. Dafay ami ji mais du tey.
Ni ko Bougar di defaree coalition Diomaye foofu, Cheikh Bara noonu la koy defalee ki nga xam ne moo di parti bii di Pastef. Mooy xeexkat yi Pastef, taxaw leen debout, jàpp leen ni fi ñu toll nii lépp lu bureau bi mënul wax, Cheikh Bara koy wax. Confiance dafa war a am.
Oui.
Moo tax kan moo ëpp audience si ñoom?
Sonko.
Non, à part Cheikh Bara, kan moo ëpp audience?
Cheikh Bara moom am na audience.
Fee coalition mi Diomaye président, kan ngay dégg? Bougar.
Bougar, oui.
Parce que moom mooy occupé lan? Réseau yi.
Oui.
Moom mooy occupé lan? Télé yi. Moom la ñu gën a xam. Parce que li coalition boobu di def di toog yëpp, Bougar a koy wax. Mais parce que fi ñu toll nii, kan moo ëpp, kan la ñu gën a déglu dëgg-dëgg ci télé yi? Cheikh Bara.
Bara Ndiaye.
Kan moo mën a expliquer Sénégalais yëpp li di xew?
Cheikh Oui.
Cheikh Bara. Moom moo am audience ci télé. Mais fi ñu toll nii moom mooy def li mu war a def. C'est-à-dire foog ñoo xam le vrai combat entre Diomaye ak Sonko jotagul. Vrai combat bi, xam nga kañ lay tàmbali? Bés bu Diomaye ne Ousmane Sonko génnal.
Dàq naa la.
Tant que loolu amul, bureau bi de ànd ak Ousmane, ñuy ànd ak moom nekk ci nguur gi di doxal. Pas bu mu teg ñu xam fii lañ koy teg. Dañuy jouer double jeu. Man dañoo xëy suba ne la ànduñu ci bureau bi li mu wax nangam. Du bureau bi ngeen di déglu, Cheikh Bara ngeen di déglu. Li bureau bi war a wax du ko wax, Cheikh Bara moo ko koy waxal. Moo dama ne la xoolee rek, tegal rek ñaari camp yi. Tegal rek ñaari camp yi.
Ku nekk ki lay layal.
Diomaye mënul wax ni Sonko mooy Diomaye, Bougar di wax la safaan sax. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci mag ba la ko dégg.
Oui, dem na sax ba dikkaat li ci meeting bi Pastef woote woon ak kàddu gu mu fa yëkkati.
Léegi nag kookoo prêt pour taxaw pour jouer le jeu. De même que fii aussi foog nga am ku la jouer le jeu bi. Maanaam nee na mooy noppi. Malheureusement foog nit yi xam ne. Foog nit yi xam ne vrai combat bi jotagul.
Oui.
Foog nit yi xam ne am na ku leen alerte yéene leen. Foog ñu xam ne face to face bi war a am dëgg-dëgg amagul.
Oui.
Foog nit yi xam ne ba tey parti bii di Pastef, ni mu def ba jël nguur gi, ki leen bëgg a génnee ci nguur gi, moom lañ bëgg mu jëlee ko foofu.
Oui.
Te bis bu divorce di am, jàppal ni divorce bi ñoom waruñu see ñaaw. Ba tey dañuy pousser parti bi di Pastef ñu génn pour ñu démissionner.
Oui.
Fi ñu toll nii l'objectif Ousmane, déggoo li Ousmane wax? Maa xalaat dañ koy dégg, dañ koy Ousmane nee na la lii maa xeex ba am ko.
Oui.
Am na ñoo xam ne dañoo bëgg ma démissionner.
Du ma ko def.
Du ma ko def. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg parti bi di Pastef ba du ko def.
Oui, ça c'est vrai, loolu moom dëgg la moom.
Léegi nag bureau beeg leader ba ñooy ànd. Xoolal, bureau bi day ànd solu ànd ak waa ji ndróoleeg moom ñëw, mais jël nañ not.
Teg seen stratégie aussi.
Léegi nag xaar leen. Bureau bi dafay jouer jeu bi ànd ak waa ji ci kaw, xool fan la jëm, xool nan lay naxee ngir tas li mu yor. Waaye ki ñu war a déglu dëgg-dëgg mooy Cheikh Bara ci suuf la. Maa ngi
Mais tamit dafa am ñuy def.
Maa ngi gars yi neen gars yi neen
Non, c'est intéressant leeral yi, parce que boobaak léegi Cheikh Bara nañu dégg muy def ay révélation yoo xam ni ñenn ñi dañoo jàpp ni ce sont des mots trop li Cheikh Bara di wax par rapport ak si boobu leen ndaje, que ni président dafa wax ni moom moo ko gën a jàng, li Pastef am tey jii moom bokk na si mérite aussi, moo tax nu choisir comme candidat ci élection yu daal di weesu.
Non. Mais loolu moom, mais boo nekkee palais moom, boo xoolee beew tuuti day ñëw. Dafay ñëw tuuti. Wii mbir mi du ci mën nga koo dàq jàng, mën nga koo ëpp lépp, waaye Moom moo dugaloon loo xam ci taal bi nag de.
Oui.
Diomaye benn yoon laa ko gis sur le terrain, mooy bi mu solee yére bu verte bi. Mooy bi mu defee jëm put bi, jëm put nag moom defoo ko di manifester. Je me rappelle, maa ngi koy bàyyi xel boobu, gis naa ko ci boobu ak yeneen quoi.
Oui.
Ak yeneen, mais boobu laa ko gën a ràññee. Loolu non, loolu nag bu ñëwee rek bew ñëw na.
Oui.
Bew moo ngi ñëw ne maanaam projet bi di Pastef. Lu si waaye xeex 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 xeex, lu si Ousmane xeex xeex xeexoo ko.
Oui.
Parce que Ousmane këram lañ dugg, wax ay mbirum viol. Ousmane moom la ñu dàq. Ousmane moom la ñu gazé. Moom lañ doon barricade. Maanaam pour nga foog nga xam leen. Wax ko Sénégalais mooy Diomaye ba nga amoon ak Diomaye ba nga am ni wuti na. Foog nit yi xam loolu. Diomaye projet bi, c'est différent ak Diomaye bi nekk jamono gi ci palais bi ah. C'est différent. Parce que dañ ne ko fi ñu toll nii yow yaay leader bi, yaay kilifa bi, yaay yor décret bi.
Oui.
Dañ naan la ko dañ ni ñu war a respecter Ousmane Sonko lañ la war a respecter. Loolu lépp nag xam nga lu tax mu am. Foog nit di nangu leen. Foog nit di nangu leen. Mooy nit di nga nekk ci bërëb jékki-jékki kenn ñëw kooku supérieur la. Suñu borom mooy def loolu.
Oui, ça c'est vrai.
Am na des personnes yoo xam ne nanguñu ki nga xam ne dafa mujjee ñëw. Bu amee yeneen dañuy lii.
Dañuy siisu.
Parce que bëgguñu ne kii ne la maa la defar, maa la togg. Maanaam loolu da leen di metti, dañuy bew. Loolu moo tax. Mais c'est juste pour wax la ne par rapport ak ci mbirum communication ak yii ñuy wax. Mooy jàppal ne moment la boo xam ne kenn ku ne dafa nekk di teg yenn pas.
Oui.
Léegi nag na gars yi bañ a demee émotion. Fii stratégie la laaj. Fii xel la laaj. Am ngeen leader. Te bu waree wax ak yéen dina wax ak yéen. Te pas bu mu nekk xam na nu mu koy tegee. Te moment la boo xam ne foog nga jouer double jeu.
Oui.
Waaye ji daa bëgg a tas li nga yor. Yow nga bëgg a tas Li mu yor.
li mu yor.
Am na ku koy waxal. Am na ku lay waxal. Moo ngi jouer le jeu. Da ngay jouer le jeu ànd ak moom.
Oui.
Ñaari leaders yi heure bu ñu laalantee direct. Bis boo déggee rek Ousmane jam Diomaye dëgg-dëgg. Mooy Diomaye jël na décret bi ne Ousmane génnal sama gouvernement. Bis bi ngay dégg Ousmane Sonko faire face ak Diomaye, wax ak moom bal nga xam ne Ousmane heure bu takkee daal yi ne leen mbir mi tàmbali na rek, jàpp ne boobu Diomaye jël na décret bi. Tant que Diomaye jëlul décret bi nag, Ousmane day ànd ak moom jouer jeu bi.
Di temporiser.
Ne la fii mbir mi toll du émotion. Fii mbir mi toll du kuy tëdd nelaw ko yeew. Fi mbir mi toll mooy foog ngay toog jéem a xool entre les lignes fan la ñu jëm. 2029 la jotagul, nous sommes en 2025. Ousmane réussir na premier combat aw. Oui, da ngay am ku mel ni Cheikh Bara mu lay doxalal foofu. Cheikh Bara daa mën a dàq Cheikh Diomaye, daa mën a dàq Cheikh Bara.
Mën na ko dàq.
Ah, mënu koo dàq. Pourquoi Ousmane Sonko ndaje yi mu doon njëkk a def mu teel a jël li nga xam ne mooy député yi woo leen ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp xam nañ li xew.
Oui.
Ñoom ñëpp xam nañ lan mooy vrai problème bi. Ki ne ci gouvernement bi da nga koy bàyyi mu nekk ci gouvernement bi ànd ak waa ji di jouer. Mais kaay ma wax la fi ñu toll nii les vrais soldats. Ñi war a xeexal mbir bi. Combat bii nii ñi ci Ousmane gën a soxla. Ñi war a yor xeex bi dëgg-dëgg, arme fatale bi, les députés la.
Oui. Am nañ rôle bu important bu ñu si war a jouer.
Ñaar. Benn ñooy attaqué. Ñaar ñoo lay xaare ji ca assemblée, heure assemblée jotagul.
Oui.
Léegi fi ñu toll nii nag bu ñu la teelee attaqué, yow da ngay teel a reculer. Boo reculer wul, boo ñëwee sa assemblée dinañ lay koj.
Foofu it mën nañ fa jël seen revanche ñoom it.
Ah.
Foofu it ñoom it mën nañ fa jël seen revanche.
Waaj dafay politique. Jàmbaar.
Lii bu ko Salimata Dieng waxoon tey mu dàq ko, du ko def. Ba Cheikh Bara nekkoon tey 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 ci gouvernement mu dàq ko. Foog nga xam ne li may tuddee parfois sale boulot. Jeu bi dëgg-dëgg ki koy def mooy ku libre ki. Foog nga yor say pion yu lay doxal. Et que vrai combat bi fii ak fa ñu jëm ak Diomaye, député yi ñooy def combat bi. Gassa gassa bi dëgg-dëgg député yi ñoo koy def. Ñii dañuy nekk di wër-wërloo wër-wërloo. Parce que mot d'ordre bi lenn la. Mooy yéen ñëpp des leen ci gouvernement bi, bu kenn démissionné. Bu ko jaralee rek na jël bigam. Mais ñiy faire face ak Diomaye fii, Diomaye pour mu reculer, ñiy fas yéene faire face ak moom les députés. Parce que li teg Diomaye ca palais ba moo leen fa teg. Te mënu leen dàq.
Mun leen dàq moom.
Te indépendant, dañoo indépendant.
Oui.
Moo tax ay Maïmouna Bousso ngay gis, ay Cheikh Bara ngay gis,
Ami Dia.
ay Ami Dia ngay gis. Xaw ndax Xaw na comprendre.
Oui. Daanaka ñoom ñoo ëpp lu ñuy def ay
Waaw. Mais différence dafa ñëw ci côté Ayib. Moom du dem. Day des ci bureau bi. En tout cas xeex la boo xam ne ku am émotion mënu koo naan. Jeu bi ñu toll wala politique bi ñu nekk di politique, combat par procuration la.
Oui.
Kenn ku ne jàppal ne yow yóbboogoo sa arme dëgg. Cooki fin bi moo ngi am bis bu Diomaye jëlee dëkk loxoom signé ne Ousmane Sonko dàq naa la. Tant que loolu amul, du nekk gum diggante Ousmane ak Diomaye. Xeex bi patriote yëpp di xaar, c'est pas le moment. Xeex bi dañ koy délégué. Ña ñu koy délégué nag, déglu leen ñooñu. Ousmane am na wax joo xam ne du ko waxagum. Am na xeex boo xam ne Ousmane du ko defagum. Ousmane du leen wax ne préparer leen, lenn rek la leen Ousmane mën a wax mooy yeewu leen.
Oui.
Ousmane li mu leen mën a wax mooy jëli ji leen seeni carte. Ousmane lu mu leen mën a wax mooy Bassirou ñëwal. Foofu lay yem.
Oui.
Foofu nag yéenay décortiquer message bi. Léegi leneen lii di xew ci suuf, ku mel ni Cheikh Bara wala keneen ak keneen keneen ñoo koy wax. Am na ñoo xam ne dinañ nekk ci parti bi sax, mais duñu naan di dëgg-dëgg jeu bi.
Oui.
Na gars yi di jéem a nekk ci entre les lignes.
Alors dafa am sortie bu Amadou Ba def démb, mu def benn vidéo wax ak ñi nga xam tey jii da leen doon.